Moom laa mënta ñàkk di ko wër ci waxtu yu ne. Waaw, xam naa waa ji sax mën naa waaye la ca mat a bàyyi xel, sëñ bi mën na ko fay. Waaw, ma ci dara ma ci dem gannaaw dama toog ba mu yàgg rek ma mel ne rek ku xamul dara lu war a def. Waaw, booba sax naa ne waaye sama xel leer ci liggéey bu mag bii nga xam ne ki fi nekk war naa tax jëmmam ji fi nekk war naa tax mu gënal lépp. Ma ne daal ndeke lii ndeke la ndeke moo nekk liggéey bi, amul dara lu nekk. Waaw, kon daal liggéey baa moom lu ci mat a defar ciment la rek ak fer fu mat a defar ñu xool ñu defaraat. Waaw, loolu moom maa ngi leen koy sant bu baax. Naa sëñ Abdou day loolu baax. Salaamaaleykum mbooloo yi, léeg-léeg ngeen dem ci am ndaje. Ah, bu ngeen reetaanee nag ma bàyyi ko, bu ñu reetaanee rek ma bàyyi nag. Waaw, bu ko reetaan na reelal moom ma bàyyi. Waaye dem ci am ndaje ne ndajem lislaam la, nga waaje sa kër jëm ca barab ba. Mu ne mën ngaa nekk koo xam ne boo fa demee yow la ñuy xaar, te mbooloo ma ñu ngi ne tirim di la xaar. Nga ne leen ah man day bëgg naa suba cooy ma ñëw, mbooloo ma jiitu dafa fausse rendez-vous. L'islam da koo bañ. L'islam dafa bëgg koo digaleel ci rendez-vous, yow ma digal nit moom nga jiitu ko fa. Waaye bu ñu fa toogee ba waxtu julli jot, kilifa ga fa nekk day digle ne ana ku mën a noddu. Su ko defee ma jóg, moom mën naa jóge fële ca mbooloo ma rek takk deram gu rëy jaay ko séef. Moo ne mën naa bañ a xàmmee hayya alal salaa ak hayya alal falaa, mën naa bañ a xam nuñ koy waxee. Moo noddee ba noppi rek ñu ne ay seen ñu julli. Moo ne ka doon soññee noddu mooy taxaw sa kanam bëgg jiite, waaye kuréel sa noddu war a bañ a jiite. Ku baax ki ci njaareem jumaa jee ñu ko fa tabaxal ba mu ne fa salaamaaleykum, njëkk jumaa jee dafa taxaw, waxtu julli timis dafa jot, booba amugu fa jumaa, amugu fa sax jàkk. Waaye ba mu ñëwee fere yi ne tirim, mu xool leen bët yi, moo da ngeen du nodda, waaye taxul ñu xam lu ñu wax. Mu daal di yëkkati kàddoom gu sell ga nodd ca kaw. Mbokk yi, noddam googee hayya ala salaaja ak hayya ala falaaja barkeel na ba ku fanaan njaareem ku nekk wuy si nga jumaa ja sampe fa. Kooku bu ñu ko doon jàngale ci addina dañuy wax ne mooy lislaam, waaye addina ba tey waneegul Sëñ Tuubaa te du ko wane. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel waxoon ne muy Sëñ Fallu bi'tu banutiya bil irada lakum li kay axza bi xarqa aada. Kon yàlla nañu yàlla defal tawfiq, yàlla nañu yàlla dimbali, yàlla nañu yàlla aar, yàlla nañu yàlla sàmm, yàlla nañu yàlla kattanal bu baax, yàlla nañu yàlla def ay taalibe, def ñu ay jullit dëggi dëggi ay jullit bi xaqi sahru ramadan, barke Mawlana Cheikhuna Ahmad al Xadim kaana lahu bi karramil baaxil Xadim. Jërëjëf. Leneen li ma ciy wax mooy sëñ Abdou, ñoo ngi siyaare ñëpp ñu fi teew ñëpp. Sëñ Fallu Mbàkke, nuyoo bi ak siyaar bi ci yow laa koy tàmbalee. Sëñ Fallu yóbbu na ma ba boole gaa ngi jaar ci